7 waxtu toftal na 40 simili, jéggalu ci yeexadoor gi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi bokk na ca ponk ca gën a fës: Crédit Mutuel bu Sénégal ne ci ay jafe-jafe ba tax na ñenn ci ay liggéeykat yi ak ay société yu fa am ay action ña nga woon ca diwaanu Thiès di fa waxtaane, waaye itam di fa dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko njàqare ci ëllëgu kër googile. Beneen ponk, mbokk yi, muy askanu Ourossogui. Ñoom nag ndaw ya ñoo mer ba futtu. Bokk na ca lanu bëgg rek ñu jàppale leen ca ba tax ñu amal ab doxub ñaxtu muy diggee ya ñu amaloon ci jamonoy jongante palub njiitu réew mu aju ci wàllum assainissement, ndox mu sell, yoon wekk xalwa, waaye itam wér gu yaram. Daañ ci dellu si ci biir xibaar yi ak Ali Bandel Niang. Ñu wax itam ca commerçant ya nekk ca marché Sandaga, dañu fi mu ne dañoo ne ci tabax ay cantine. Ñu ne 419 ci ay cantine yu ñu tabax ca champ de course daañu leen fa yóbbu ñoom jaaykat yooyu le. Bu nu sukkandikoo ci ñu yore liggéey bi, ñu ne ay bés bu njëkk bu weeru octobre bi dina fekk lépp yemb. Cheikh Diop defal na leen gëstu bés bi ñu jagleel ko lu jëm ci tam xarit geek waajtaay. Daanaka ay waxtu rek moo ci des. Ñenn ci askan wi ñoom ne ca waajtaay wa, ñeneen ñi ne taluñu cere. Bokk na ca la ko waral ci diwaanu Grand Yoff, ñoom ay jafe-jafe lañu am ci ndox meek na mu leen sonalee. Jafe-jafe yooyu ci ndox mi du waa Grand Yoff donc, Kër Massar itam ñu ngay dund li ni mel. Askan wi ñu bari ca ñoom bu ñuy teggi daanaka ci saret yooyu la ñuy jaar. Ñay ne ci njaalu njënd ak jaay ne gisatuñu client ndax mbënn maa leen sonal, wër leen ba amuñu fu nu jaar. Mbokk yi, li mooy ponk fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Jégaluwaat bu baax a baax ci yeexadoor gi, 10 simili retard ya ñuy doore xibaaru marax yi ak Crédit Mutuel bu Sénégal ne nag ci ay jafe-jafe du suñuy kàddu, ndax dafa am ay sociétés yoo xam ne dañ caa ami action, waaye itam ay liggéeykat yu nekk fële ca Thiès ak Njaareem. Ñoom la ñuy ñaawlu rek mooy nanu yoree kër gi ba sax dañoo am ko njàqare ci ëllëgam. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ci seen daje ak taskati xibaar yi, kuréel gi ëmb collectif bi nga xamante ne ñoom ñooy taxawu temm ñi nga xamante ne ñoom bokk ci kees gi nga xamante ne moom mooy rënk ak leblay koppar di Crédit Mutuel bu Sénégal. Ñoom nee nañ daal li leen metti moom mooy kër gi de ni ñu ko yore baaxul te am na ay njuumte yu bëri yu ci am.
Suñu kër gi Crédit Mutuel, li muy doxee, doxin bi mu ngi sooxe. Dañu nekkoon ci administration provisoire, génn nekk ci, ñu prolongé ko, prolongé waat ko. Tey jii génn nañ ci. Biñ ci génnee, ñu ngi sous surveillance rapprochée. Surveillance rapprochée maanaam mooy que nguur gi daf la naan lépp loo teg, loo yëkkati ak looy doxal, il faut que ma am ci bët, il faut que ma am ci kaddu pour xool li koy def lan la. Kon loolu bu ko nguur gi defee, def la surveillance, def la administration provisoire, kon yow da nga am problème, parce que mutuelle yi yu nekkul en administration provisoire amuñu problème, mais yow mi nga xam ne dañu nga nekk en administration provisoire, yow da nga am problème. Doxalin ba amoon mooy ñëwaat. Abus de pouvoir bu autorité yi, bu direction générale. En tant que membre, en tant que propriétaire, ñun dañuy constituer en collectif. Région de Diourbel la ak région de Thiès, 18 caisses et nous faisons 212 000 sociétaires. Au Crédit Mutuel, vous avez 7 secteurs et suñu secteur bu doxul, Crédit Mutuel dafay am problème.
Muy ñi nga xamante ne ñu ngi fii ci diwaanu Thiès tey rënk seeni koppar ci Crédit Mutuel bu Sénégal, nee nañ ñoom duñu seetaan yenn ci doxalini kër gi ba kër gi nërmeelu. Ñu ngi ciy sàkku sax nguur gi mu indi ciy pexe.
État du Sénégal la ñuy bind ak autorité monétaire et bancaire. Crédit Mutuel, mutuelle ci sous-région bi moom moo ci jiitu. C'est un outil économique, Sénégal daf ko soxla.
Nee nañ daal dinañ def seen kéemtulaay kàttan wéyal xeex bi ba kër gi di Crédit Mutuel bu Sénégal tegu ci yoon te du am benn jafe-jafe.
Soxanta bu nu jógee Thiès, dañuy jaar dëkk bu ñu naan Ourossogui. Foofee ndaw ya ñoo mer ba futtu. Bokk na ca la ñuy fàttali rek muy diggee ñu leen diggoon ci jamonoy palub njiitu réew, bokk na ci lu aju ci wàllum assainissement, ndox mu sell, waaye itam yoon ak wér-gu-yaram. Ñoom daal dañoo gis ne dañu leen a boddi ci lépp. Doxub ñaxtu boobee kañu àndaloon di Ali Bandel Niang.
Askan wi dëkk ci Ourossogui wàcc nañu ci mbedd yi. La leen yëkkati nag du dara lu dul jafe-jafe yi nga xam ni moom la seen dëkk bi nekkee boobu ba léegi. Donte sax nag bëri woon na ci ay kilifa ci wàllum nguur gi yëkkati woon ay kàddu dige fa, waaye gisuñu dara lu jëm ci wàllum réalisation. Tey ji kon ñu wàcc ci mbedd yi ngir wane seen naqar, di sax nag ci kilifa yi yore nguur gi ñu gestu seen dëkk bile.
Ourossogui luñ seen doole, seen xalaat, seen xam-xam lépp dañ ko jagleel président de la République. Mu am premier mandat, ñu gunge ko ci ba mu nekk ci deuxième mandat, te gisaguñu suñu bopp ci li muy liggéey. Président ñëwoon fii en mars 2017, dig ñu ne dañuy defaral stade Ourossogui bi, danañu defaral problème bi ñu am ci suñu gare routière bi, danañu defaral encore suñu hôpital bi, te loolu lépp gisaguñ ci dara. Il est temps nag ñu déclarer li nga xam ne ñoo ko moom, parce que am na yeneen communes yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo yem képp te ëppale wuñu ci réew mi. Yaakaar naa ni problème yi ñu am yi nga xam ne moo waral marché bi bëri na. Bi ci njëkk te gën ci am importance mooy problème mu ndox bi ñu am fii ci Ourossogui, ndox mu doy, ndox mu sell. Problème bi ci topp mooy du ñu bëgg suñu gare routière bi, problème bi fi nekk ñu régler ko une bonne fois pour toutes, garage bi am chef, ñu xam kan mooy président bu garage bi. Beneen problème bi ñu am mooy Ourossogui amatul suuf, Ourossogui jeex na. Ourossogui suñu doon suñu naan Fuuta, Ourossogui moo tax. Te Ourossogui suñ ko yemalee yeneen communes yi sax jaaduwul, waxuma laa nag yeneen communes yi di ko ëpp doole.
Loolu mooy yaatal périmètre communal.
Yaatal périmètre communal bi mooy Ourossogui amatul suuf, loolu dañu bëgg président taxaw ci. Beneen bi mooy président, projet yi mu commencé fii dañu bëgg mu eggale ko, te dëkk bi mu defal ñu fi projet Promovilles, parce que soxla nañu ko lool. Ourossogui bu tawee kenn du génn, dañuy am problème mu sérieux.
Manifestation bi nga xam ne nag takkader ya bawoo gendarmerie ñoo ko encadré, mu ngay amee rek ay fan gannaaw boobee nga xam ni ndaw yi Matam yi nekk ci Dakar amoon nañ ko fa, ak beneen marche bi nga xam ni waa Dandemayo amal nañ ko ba ci gouvernance bi nga xam ni ñoom ñëpp bëgguñu dara lu dul soppi xar kanamu gox bi.
Ali Bandel Ñang, jërëjëf. Ñu doxantu ca diwaanu Ndar Géej, dëkk yooyu ñu naan Mbumbaay muy tak day daggu ñaay. Ñoom nag askan wa dañoo amal ñoom it ab doxum ñaxtu ngi rek ñu bëgg ne ñu àggale yoon wa ñu doon xàll foofee, ñu àggale ko ci 4 kilomètres yu tombal 5. Ñoom nag bu nu sukkandikoo ci sécurité seen kàddu, loolu rek lañ mën a def ngir nag kaaraange ga gën a ñoŋ ca diwaan ba. Dañuy teewlu Maguette Diop ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñoom dinañu jéem a def, incha Allahu rabbi, signé ko ci ay këyit ba tali bi jaar ci biir dëkk yi ñu defar ko. Dëkk yooyu nag mi ngi doon Mbumbaay, mi ngi doon Muyit, mi ngi doon Déggu Ñay, mu doon ci 4,5 kilomètres. Depuis lors nag rencontré nañu le directeur de l'AGEROUTE Mor Gueye, rencontré nañu le préfet, rencontré nañu le gouverneur. Ñoom ñëpp wax nañ leen ne leen kat yéen a ko waxoon te booba léegi gis ñu ko. Yoon bi jafe-jafe yi bokk na ci tey boo xoolee tey pour nga génn, c'est tout un problème, ndaxte da ngay obligé jël ay clando di génn ba ci sortie dëkk bi pour jël oto. Pour des raisons de sécurité aussi loolu daf ci graaw, ndaxte tey boo wàccee ci tali bi tey ay guddi amaana sa ay bagage ngay gàdd ak yooyu, te ku ne xamante tey insécurité ni mu mel ci Sénégal. Kon ñu leen di wax aussi, di leen wax ni lépp lu mënti xew ëllëg ñoom ay responsabilité dinañu ko ci am, ndaxte ñoom ñoo jëloon engagement, ñoom ñoo jël suñu tali au lieu que ñu def ko ci biir dëkk bi ñu sànni ko ci àll ba. Li ñuy wax nag mooy que ne dañu bëgg Ageroute engagement yi ñuy jëloon ñu respecté ko, ndaxte ñun citoyen lañu comme tous les autres citoyens. Gandiol dafa rëy te gis nañ ñu ay dëkk yu nga xamante ni ba léegi problème ndox ba aussi dafa causé. Ñu koy wax rek incha Allahu rabi pour mu jéem ci jàpp pour ñëwaat lu ko mel ni Ñiling Mbaaw, lu ko mel ni Génge ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk, ñu ñëw fa ici fi nga ndox bi fi nga xamante ni ndox bi yeggu fa, ñu jéem ko fa yeggale.
Aywa, ñu dellu si ci Ndakaaru wax ci leneen muy 419 ci ay cantines yu bees yu ñuy tabax ca champ de course ngir rek fexe ba commerçant yi ñu jëlee ca marché Sandaga ñu yóbbu leen fa. Bu nu sukkandikoo nag ki yore wàllum liggéey ba, mu ne cantine yooyu fii ak benn ay bés bu njëkk bu weeru octobre dina noppi, waaye itam bépp matukaay jël nañ ko ngir bañ a moytu, ngir la moytu bépp jafe-jafe. Cheikh ak Modou Diop defal nañ ci gëstu.
Ouvrier yi li nag sëgg bu baax ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi jamono yi tembe, li nga xam ne moom moo di waxtu wi doon lu am solo ci ñoom. Ñu nekk fii ci champ de course bu Dakar, espace bi le nga xam ne moom moo war a dalal ay commerçant yu jóge fee ca marché bu Sandaga.
Ñoo ngi démarré ci fin du mois bi, mais dañuy taxawaat parce que taw bi. Donc taw bi nga xam ne mënuloo ko prévoir, loolu dafay entraîner ay retard ci liggéey bi. Donc loolu moo tax parce que chaque fois que ñu joxe date mën na ñàkk du sotti ndax taw bi. Mais bu taw amul, jàpp naa ne la date butoir La première semaine du mois d'octobre.
Ay cantines yu toll ci ay lim bu takku ak itam ay dimension yu wuute.
Fii y a 419 cantines. Voilà, 250 cantines yu 2 mètres carrés ak 129 yu 4 mètres carrés. Donc ce qui fait en tout 419 cantines.
Ginnaaw ab taxaw seetlu, lakk-lakk yi ci marché yi doon loo xamante ni luy faral di am la, ba tax file daal ni ñu jël bépp matuwaay boo xamante ni rek dina mën a tax ñu moyu jëye ju ni mel. Waaye itam marché bu Sandaga dinañ ko daal di raser fii ak i fan.
Cheikh Diop, jërëjëf. Ñu des ba tey ci tabax yi, waaye itam wax ci dëkkuwaay, rawatina kër yi nga xam ne dañuy màggat ba xubidaas ba askan wi di ci sax ne dañuy màbbu. Sous-préfet bu Ndakaaru nag ne nguur ak Sénégal mbir mi yitteel na ko. La mu gis moom Jibi Diallo ne bokk na ci la ko waral ay borom kër yoo xam ne dañu jël kër yu màggat taf yëngal raax luwe. Mu ne nag mi ngi sàkku rek ci askan wi, képp ku ci gis lu ni mel nga ñëw wax leen ko. Jibi Diallo la ñuy teewlu ak Alhassane Ba ak Modou Diop.
Boo seetee Dakar ci capitale bi, mooy Plateau, ay Médina, ay Gueule Tapée, mooy bâtiment, mooy quartier yu njëkk ci Dakar en général. Te quartier yooyu, boo seetee bi ñuy tabax bâtiment yi, lu ci gën a bari nekkuloon ay immeuble, mais booba population bi quand même taxuloon mu day nii. Te nag ak démographie bi ni mu augmenté ci biir famille yi, te ñu si bari dañuy transformer seen kër parce que amatuñu espace bu ñu tabaxee bâtiment. Léegi dañuy yëkkati, bu ñu yëkkatee duñu respecter les normes sécuritaires. Loolu boo effectivement à l'époque bu mu amee, y a eu des failles, même bu fekkente ne aussi état bi amoon na ci responsabilité à l'époque. Mais par rapport ak question boobu, ñun tey depuis ñu nekk fi quand même recensé nañ bâtiment menaçant ruine. Mais le problème qui se pose tey, ce sont des questions de moyens. Collectivités locales yi amuñu moyen tey pour démolir ces bâtiments, seen borom aussi amuñu moyen pour démolir ces bâtiments. Mais commission auxiliaire de protection civile ak la direction de la protection civile ñu ngi def liggéey bu mucc ayib ci côté boobu pour en tout cas def ay visites techniques ci biir bâtiment yooyu, des ay procès verbal ak ay recommandations. Je lance un appel.
Nañ leen ko ca njalbeenu xibaar ga, Ashura wala tam xarit fii ak ay waxtu rek ñu amal ko fii ci réew mi. Ñenn ci askan wi nag ñoom ña nga ca mooñum ca rek wut ndawal ak la cay dem. Ñeneen ña moom ne seen bopp dafa tëju. Bokk na ca la ko waral gox bu nekk ca Grand Yoff, wa askan wa moom mbënn mi moo leen sonal ba askan wa xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Mbir la mu métti ci ñoom. Maguette Soirée Diallo, Lamine Mandiang ci gëstu bi.
Sanzala nekk quartier bu rëb ca Grand Yoff. Taw yi fi mujjee sotteeku sonal na ña fay yeewoo. 2 fan rek des ginnaaw ñu màggal Tamxarit, jullit ya fa dëkk ñoom ñu ngi xalaat leneen.
Non, duñ ko tal, duñ ko tal, parce que bu ndox bi xasee bay jàll, daañu toog 3 heures de temps yoo xam ne kenn du wàcc, kenn du jaar fii ci koñ bi.
Seen kër yi ngeen di toog.
Kër yi la ñuy toog tellement que ndox mi day bare.
Mënul nekk, bu tawee doo mën a génn ndax da ngay conseil wu ndox fi yëpp day taa. Bu tawee moom kay, bu tawee duñ ko tal.
Est-ce que tal ngeen ko sax?
Taluñu ko de. Koñ bii gis nga moo ngi xiin nii, bu tawoon tuuti yéen ñi taxaw fi sax dooy am foo leen taxaw.
Waaw, dañuy tal suñu njaboot yi, moo tax loolu la ñuy tal. Waaw, loolu la ñuy tal.
Metti na de.
Metti na moom.
Ndox mu bari boo xam ne dafa dem ba yàq activité bu ñuy dëkk ci quartier boobu, ñu ngi woote wallu.
Mën a feetu comme ñëpp, mën a bëggee daal comme ñëpp daal, waaw, parce que ay njaboot gu sew la ñu am te ñoom it dañuy bëgg def comme seeni moroom. Ñu gestu ñu jàppale ñu daal parce que lii metti na.
Waa génn zigale affaire yooyu noonu, xam nga même bu dul magi sax xale yi, mais fii xam nga ne fii léegi kenn mënu fee def dara. Tëju rek, ñun daal ñoo ngi tëju rek ndax ndox bi.
Waaw, lu def wax lu ay di njàmbat, kon jarul ñu jël suñu ñu leen di tëgg naan kaay leen li ñu dal wallu wallu.
Su fekkee ni yenn sénégalais ñoom ñu ngi ci wàccaayu feetub Tamxarit, habitant bu quartier Sanzala bu Grand Yoff ñoom yàkkamti nañ nawet bi daal di jeex.
Maguette Soirée Diallo la woo ko Grand Yoff moo xuri Kër Massar, gox bu ñu naan unité 10 ba unité 13, ndox ma moo sonal askan wi. Ndox muy taa, mbënn ma tax na ba dem baak dikk ba tagga tembe, jënd ak jaay naka noonu, ña fa nekk daaj seeni place ne fi mu ne nii bët bopp tëju na ràpp. Dañu dem ca banlieue bu Ndakaaru, ca Kër Massar, fekk fa Salif Sow.
Ba xoolal saret bi, filmel saret bi, xoolal li oto mënul jàll, dara mënul jàll fii.
Unité 10 ak unité 13 bu Parcelles Assainies yu nekk ci diwaanu Kër Massar, ndoxu taw yi ñoo fa falu buur. Foofa ña fa yeewoo jafe-jafe dëgg la ñuy dund. Am na sax ñenn ci ñoom ñooy mënuñu nekk ci seeni biiri kër.
Bëggoon nañoo toxu si, mujj ñoo toxu si. Ñeneen ña fa jotoon na nekk toxu si ba noppi, toxu nañu dem feneen.
Dafa débordé, seen nga fii kenn mënut fi jaar fii yëpp. Te affaire bi dafa jéggi ba dugg biir terrain bi. Am na kër yu ñu abandonné, am na kër yu ñu abandonné, kër yi ne ci ginnaaw fii kenn génnatul, am na kër yoo xam ne dañ dem.
Depuis daaw oto du jaar fii. Dakar Dem Dikk 234 bi fii la doon jaar ak kalando yu jóge Jaxaay yëpp, dara du jaar fii. Xoolal ki tànk yi yëpp ay table xaw ma, ah dañoo sonn trop.
Ci marché bu nekkee ci gox yi xaye di ga fa na la ump, ndaxte gaañu fii nee ñu dafa salte loolu, ba tax commerçant yi ñoom gis nañ ne kilifa yi dañ leen bàyyi ak seenu bopp, ba tax ñu mere leen lool. Ñoom si seen wàll ñooy jéem a xool naka la ñuy def ba ku nekk génn ci.
Ñu woo suñu maçon, ñu mul suñu brique, ciment mënul ñëw, gars yi yoo xam ne di indi fer mënuñu ñëw, waaw, benn matériel mënul ñëw. Lii dafa jéggi dayo.
Marché bi ak si fii jafe-jafe dëgg la, ndoxu taw yi ñoo ko tàkkaleeg li des ci dëkk bi, ni dëkk bi ni ko ndoxu saw yi tàkkaleeg li nga xamante ni moo des ci réew mi la, daanaka ñoom la ñu wax.
Parce que fi assainissement bu amoon tey, benn ndox du fi taxaw. Loolu daal la ñuy dund. Dañuy xuus fi mu ne nii, sama xoola sama kër a nga ne bu may ñibbi damay xuus.
La nangu lépp, lépp la nangu. Fu mu nekk suñu tànk yi dafa neew yi sax. Gisuñu kenn, suñu xëyee dépasse daf ñuy të.
Jafe naa agsi lool. Li nga xamante ni mooy koom gi it sooxe na, yëg na ko bu baax a baax.
Actuellement pour nga ñëw fa, gis nga ndox bi, soo jógee nii ndox bi da lay baare, boo jógee nii ndox bi da lay baare. Bu ñuy livrer dañuy mujjee sax dañuy obligé di virer, comprendre les clients yi bu ñuy ñëw sax des fois gisoo borom oto ba mu ngi bëgg a ñëw mais mënul agsi.
Wàññi na suñu liggéey, c'est parce que les clients yi jaaratuñu nii ne la nañuy def, ne la nañuy jaar, mais bu njëkk moom fii yoon la woon, dañ fi daan jaar nice quoi.
Asamaan si ba léegi mu ngi wicc wiccal, léeg-léeg mu taw, ba tax na askan wi yeewoo fii nee ñu seenub ëllëg xiin la def ba lëndëm kurus.
Ñu wax ci wàllum caada ak Abdou Majib Sène mi xaati moom ab téere rek jagleel ko Youssou Ndour ak i jaax jaaxam. Tey ji moom kilifa ak Super Étoile dafa dalal bindkat boobile ñi mu àndal itam dellu siwaat na ci ak liggéey ak itam solos livre bay setu bay.
Youssou Ndour, président conseil d'administration bu Groupe Futurs Médias, dalal Majib Sène bi nga xamante ne bu yàggul loolu xaatim na ab téere tuddee ko Youssou Ndour le génie éternel, jagleel ko ko. Ca fàttali nag, ca cérémonie de dédicace bi, ki nga xamante ne moom la ñu parrainé woon livre bi nekku fa woon, mu dellu si nag fas yéene feddali kóllëre.
Parce que macha Allah, ku toll ni Youssou Ndour, bu ñu bindee ci moom livre, jël ma ne ma ñu bàyyi la ma bés bi, mbaax rek a waral lool. Nam ko bindee itam, ma jàpp ne mooy li am. Dafa ne Youssou Ndour le génie éternel, mooy li am, parce que Yàlla mooy maye, te ku Yàlla may da ngay nangu ne Yàlla may na ko ba pare, mu may ko te fayewul foyewul mayam, téye ko, delloo nit ku ñuul place am, jox ko place bu mu amuloon ci mbiru caada ci àdduna bi, musique. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm.
Waaye wax Taxaw nañ ci taxaw bu
di ko félicité. Ma wax ci tubaab ne Youssou Ndour, artiste Youssou Ndour, tiitar la fii ci réew mi, ci nit ku ñuul ci àdduna bi.
Duñu ne guleet ñuy bind ci moom téere yu bari, ñu seetlu ko, Youssou Ndour di rafetlu.
Mënuma koo fay Magib moom, mënuma koo fay. Sama mag la, sama référence la, te voix autorisée la, ndax léegi la rajo yu bare, léegi la télévision yu bare, mais benn moo fi nekkoon. Dañ daan wax kii mooy wax, kii mooy wax, kii mooy wax. Magib Sène, ku ko xamul dégg nga ko. Kon nag bu defee lii, ah, mënuma lu dul sant Yàlla, gërëm sumay waajur, ndax bari na ay artiste, bari na ñu ŋànk réew mi ci wàllu aar, amuñu lii. Ndam di nga ko amee fépp ci àdduna bi, waaye bi jóge sa réew, bi jóge ci say référence.
Kenn desul sargal gi ñu ko sargal touché ko loolu, mu ñëw nag gërëm bindkat bi nga xamante ne moo di Majib Sène te nekkoon ab taskatu xibaar ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal.
Basket la ñuy jeexalee Coupe du monde Chine 2019. Sénégal nag nërmelu na ci jongante de classement bi mu doon amal diggam ak Allemagne. 10 poñ ak 1 moo dox digganteem ak Allemagne, ndax itam 89 la ci 78. Moo ne day ca pause ba, maanaam ba ñuy noppalu, sunu gaynde yi ñoo jiitu woon. Ñu ne nag li waral lajj gi rek bokk na ci ni ñu yéex a waajtaay waaje ak itam jafe-jafe yi. Cheikh Sadbou Diarra dellu siwaat ci.
Jël.